Ñaw moom dama ko yàgg bëgg depuis xale. Même bu ma nekkee xale, dama doon ñëw ay broderie à la main, di ko foowantoo noonu. Yàgg naa ko bëgg, mais rek xam nga rek, puisque sama papa moom dama yàgg bëgg affaire jàng, moo tax nag ñu jàng ba ma am sama bac. Ci laa dem defi, sama tonton si la ma yóbbu, ma dem defi formation. Maa ngi ko defee Dakar, lycée Delafosse, centre formation artisanale. Jàngee naa foofu 2 ans, ci laa am sama diplôme BEP. Damaa njëkkoon def accident, quelque temps après ci laa feebar. Bu ma yóbbu hôpital, boobu maa ngi nekk xale bu ndaw, gars yi ñëw piqûre ma. Piqûre boobu nag moo rafet, moo yàqoon sama tànk bi.
Dafa feebaroon sibbiru, ma yóbbu ko infirmerie Bango. Après tànk bi commencé, ba mu wéree ñu commencé di soox. Def nañ ci faju tubaab, yóbbu nañ ko Fann, hôpital fu nekk daal yóbbu nañ ko. Boobu ba léegi ñu soox tànk.
Mën naa wax que damaa paralysé woon, toog naa 2 at ma tëdd, jàngi ma woon. Mais puisque sama papa dafa bëggoon jàng bi tellement, gars yi dañ ma doon boot pour di ma yóbbu école pour ma jàng. Même nu ma paralysé woon, noonu laa doon def chaque jour. Amoon naa tout tolof tolof nag sama tànk bi. Des fois tey bu metti, bu subaa bu ma normal ak tey ma jàng, bu subaa du ma jàng. Waaw, des fois dama doon toog ay weer sax du ma jàngi école. Mais puisque moom sama papa moom dafa yàgg bëgg, dañu yàgg poussé ci jàng bi, dama doon góorgóorlu, dama doon forcer sax, même buy metti nii damay forcer sax dem école jàngi.
Boobu ba léegi tàyyiwul, sonnul, mi ngi si daal. Moom daal ku bëgg a liggéey la daal, ku bëgg a liggéey la, ku bëgg a liggéey. Lu may wax daal si yeneen xale yi nga xam ne dañu am handicap, bu mu leen teree ñu yaafus, nañ góorgóorlu bu baax, xam ne lu keneen mën, lu góor mën, jigéen bu jéemee rek dina ko mën. L'essentiel na nga bëgg, soo bëggee rek di nga am.
Bu may démarrer fii, am naa benn machine, moom laa doon démarrer di liggéey waa si biir kër gi, di ñaw ba filet may tijji fii. Ma tijji fii sama atelier bopp la. Kii sama apprenti la, ñoo bokk di liggéey, ñooy ñëw yëre góor ñi, man ma nekk si yëre jigéen ñi. Des fois ku si nekk day sottante xalaat, des fois ñu créer ay modèle yëpp, dañuy ñëw ay prêt-à-porter, coupe homme, coupe femme, yëre xale, yëre mag, yëpp la ñuy ñëw, traditionnel, moderne, def tout.